Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Wa kullu aamin wa antum bi xayr, wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Jeexal nañ am at ci at yi natte ci doxinu weer wi, daa dugg ci atum 1444 bi yonent bi gàddaay ak léegi, day toll ci 1000 at ak 400 at ak 40 at. Dugg nañ ci ñeenteelu at mi. Jeexal nañu 1000 at, 400 at ak 40 at ak 4 at lanu jeexal. Daal di dugg at mu bees. Waaw, dugg ci weer wu tudd Muharram. Lislaam diina ji la ju am solo te am fulla. Dañ fay fekk ñuy natt seen doxinu àdduna ci doxinu jant bi, daal di wut seeni weer, wut seeni at. Seeni weer mooy ñoom janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, janvier ñëwaat, muy 12 weer ci ñoom. Weer wu ne ñu nattal ko ñaata fan la war a am, ndax jant bi amul séentu. Jant bi amul séentu, séen nañ ko, séenuñu ko. Bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee àdduna, sunu borom gis ne, na ma ko waxe woon fële ca Mantova, sunu borom gis ne ñi connecté ci àdduna bariwuñu. Waaw, ñu tuuti ñoo nekkoon ci àdduna jamono yooyu connecté. Sunu borom ne sallallahu alayhi wa sallam, liggéey bi ma la sant mooy nga connecté jaam yi ci réseau bi, ndax réseau bi ñi ci connecté léegi bëreetul. Opérateurs yi nag bari woon nañu trop, mat nañu 124 000 opérateur, waaye fi ne li ci des bariwut. Ma bëgg nga liggéey dellu saat réseau bi, yëkkatiwaat ko, connecté gaa yi. Ma ne su ñëwee fekk fi ñoom janvier ak février ak mars, mu def, mu jël ko def ko yooyu, kon lu liggéey bi rafet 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 day mel ni day des. Mu ñëw daal di dellu si def benn révolution bu am solo, mooy mu ne ñun duñ wax janvier, février, mars, avril, dañ naan muharram, safar, rabiul awwal, rabiul thani, jumaadal awwal, jumaadal thani, rajab, shaaban, ramadan, shawwal, sul qaada, sul hijja. Mu dal di indi loolu. Bi gaañi naan 2022, 2022, moom mu ne 1444. Ñee dañoo déparé ci ne juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam ca la ñuy natte doxinu àdduna. La ko jiitu nag xablal milaad lañ koy tudde, la ca tege tudd baadal milaad. Sallallahu alayhi wa sallam joxewul dat.
Waaye daal mu ne saxaaba yi ca keroog meeting de clôture am ba ca Arafa, mooy lan? Nañ delloo taarix aiguille bi à 0 heure ñu départ, lu ñu am jël. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko yàlla fayal. Nan jël aiguille bi teg ko ci 0 heure, lu ñu am jël. Saxaaba yépp déggal ko, ñu nekkoon keroog ca ndaje ma. Ñu jóg nag mu ne partagé leen ko. Ñu ñëw, Abubakar Sadiq toog ci xilaafa ga, ba mu fa jógee Omar ibn Xattaab toog. Lettre yi commencé ñëw, waaye duñ xam lettre sàngam ban date la fi ñëw, lettre bi moog bi lu ci jiitu, te loolu daa am solo. Tey bu ma trésor public boo waxoon, su ma trésor public boo waxoon bëgg maa dugalal 2 milliards, ne ma naa bind lettre, il faut ma am date bu mu bind lettre boobu ci doxinu weer wi wala doxinu jant bi. Su ko defee bu ma trésor public wooxee pour jox ma xaalis bi, waaw, jox ma 2 milliards yi, ci li ñuy wax ne date sàngam ci nga bindoon lettre bi, ma ne exact, ñu jox ma xaalis bi ci date sàngam. Date yooyu l'islam daf koo amutoon, te am yu mu fi fekk te bëgg yëfi boppam. Omar ibn Xattaab daal di woo assemblée nationale, woote réunion kibaarul ulama ahlul xalli wal iqd, waxtaan ak ñoom ci tomb bi. Ñu joxe ay proposition, kenn ku ne joxe dat. Ñu ne waaw, kon ñun yonent bi alayhi salaatu salaam amal fiili la gane woon àdduna, nañ ca tàmbalee. Ñu waxtaan ba agsi ci ne kon day niru li fi nekk. Ñu ne waaw, kon day niru li fi nekk, te niru li fi nekk nag su fekkee lu rek la, jarutoon ñuy liggéey liggéey bi. Ñu ne ah, loolu de dëgg la, ndax loolu lislaam yàgg na koo def. Waaw, bu leen niru li fi nekk. Gis nga ci sëqal sikkim ak wat sikkim, yonent bi jàngal na ci lu mel noonu. Ci lekk ndeyjoor ak càmmooñ jàngal na ci lu mel noonu, jàngal na ci yu mel noonu yu bari. Waaw, ci noddu ca jàkka-jàkk li xam jàngal na ci yu mel noonu. Fii itam Omar ibn Xattaab bokk ci yonent bi yar bu wóolu leen ca yar ba, waxtaan ne leen kon loolu de niru li fi nekk. Ñu xalaat kon li fi nan la ñuy def ba am lu loo xam ne du niroog li fi nekk. Xam nga comme saaba yi noonu la ñuy def, dañuy def istixaara, tànnaloo sunu borom tabaaraka wa taala ba gis tawfiq. Listixaar googa nag bokkut ak gisaane. Waaw, nogay li muy def loolu mooy gisaane, dañ koy tere. Listixaara lan ñu jox. Listixaara nag mooy da ngay julli ñaar rakk ne yàlla yaa xam man xawma, yaa am kàttan awma kàttan, su fekkee li may bëgg a def moo gën yàlla na jàppandi, su gënul dàqal ma ko te indi la gën, te dem defi ko. Loolu yomb na, ñépp a ko man, ku ne koy defal boppam. Waaw, yonent bi loolu la jàngale. Bi ko saaba yi defee nag, biñ dajee ñu gis ne nan jël gàddaayu yonent bi ñu def ci dat bi. Bi mu jógee Màkk ñëw Madina, ñu jël dat boobu, ndax dat boobu moom xam nañ ko. Amal fii buñ ca doon dem danañ calculer ba sonn door a wax ne at sàngam la, te comme sori na gàddaay gi moom xam nañ ko, ñu daal di koy jël 1 atum gàddaay gi, 2 3 4, bañ àgg ci léegi gàddaay gi ak tey nekk na ci 1000 at, 400 at, 40 at, ñu ngi dugg ci ñeenteel bi nii. Yàlla nañ ko jeexal waaye ndeysaan, yàlla nañ ko jeexal ba dugg ci 1445 te weesu ko nag nun ñëpp. Waaw, yàlla nañ ko dund ba weesu ko nag ndeysaan. Kon bu ñu duggee ci at mu bees, dangay am tomb yu am solo yu nekk ci sa kanam. Ni nga xamee ne bu janvier duggee gaa ñi def rétro. Waaw, noonu At mu bees dugg na ci atum jullit yi, at mi ñuy nattee ci doxinu weer wi. At mi jeex na, dugg nañ ci menn. Mu ne kon su boobaa dafay am tomb yu nekk sa kanam, benn tomb bi tudd gàddaay, benn bu tudd azaka. Seen diggante ñoom ñaar nag am ay sous-thèmes yoo xam ne mooy nit ki natt fi daaw ak ren li ko fi war ci ay juma, julli juma, ndax julli na yépp, julli juróom yi ndax julli na yépp, waaw, julli juróom yi ndax julli na yépp, bu fekkee julli na yépp ndax julli na yépp ca jàkk ja, bu fekkee yépp ca jàkk ja ndax lu ne mu ne ko ndax, bu ci noppee ci lay xam yi ko war ak yim ci def. Ndax bu nu santee bés bu ne juróomi julli, ku julli weer am man nga war nga am 100 julli ak 50 julli, 100 julli ak 50 julli, suma calcul bi naxut. Koo xam ne bët bi set nga julli juróomi julli, weer wu jot nga julli 100 julli ak 50, kon at mi war ngaa julli 1000 julli ak 800. Koo xam ne at mu jot nga julli 1000 julli ak 800, mer tàppa, soo julli 10 at julli nga 10,000 at ak 8, wala 10,000 julli ak 8 laa bëgg a wax. Bu fekkee waa ji julli na 50 at, kon julli na 90,000 julli, war na koo jege. Bu fekkee yàlla baaxe na ko ba mu dem Makka, ni mu ko baaxee woon ñoom aja, ni mu ko baaxee aja Zeynabu So, aja Zeynabu Taal ak aja Takkowan, ndeysaan. Bu ñëwee ba léegi mi ngi xam rek, ndeysaan. Waaw, yàlla baaxe la nga dem ca xaram ba, ca Makkatal Mukarrama, daal di fay julli genn julli rek am 100,000 julli. Mbokk yi, ku xam loolu da ngay teel a dugal sa doom ci julli ndax mu bañ a am retard ci julli yi. Lu am solo la, teel a dugal sa doom ci julli ndax mu bañ a am retard. Ndax am na ñoo xam ne fi wax dëgg yàlla am ñu góorgóorlu julli, mais am nañu retard bu mag. Waaw, Imam Moussa Gueye nee na moo tax yàlla di tànn gaa yoo xam ne leen yóbbu Makka, nee na loolu rek la ci yàlla jublu. Waaw, nam ko waxe woon daal amoon na solo lool. Waaw, kon nit na natt ay julleem. 1443 koor gi noo ci def, 1443 bii nu génn doxuk bokk loo ci def, 1443 bi ñu génn saraxe yi loo ci def, 1443 bi génn sa loxo ci daara yi fu mu toll, 1442 bi ñu génn say addiya ci ñu baax ñi fu mu toll. Lu lépp nga xayma ko. Allahu akbar, lu lépp nga xayma ko. Ñi fi def lu baax ci réew mi, ndeysaan, ahlu duthuri sahabu bil ujuri, ndeysaan. Waaw, nga natt yow tam. Waaye mbokk yi, balaa ñu ñëw ci azaka, ñu joxoñ kon tomb bu am solo bii di gàddaay, nga xam ne ci lañ ko date. Yonent bi nag gàddaayul ci weer wii, déedéet, dañoo jël date bi date ko ci date bii. Loolu nag ay kibaarul ulama wala kibaaru saxaaba ñoo ko def, ridwanullahi taala alayhim ajmain, defal ko xeet bi yépp. Yonent bi gàddaayam gi, gàddaay gi day la sunu sëriñ ba Sidy Lamine Niass Daan wax léeg-léeg ca njàngaleem yu am solo ya, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam tissooleem sax am njàng la, ubbaleem sax am njàng la. Benn tubaab bu jigéen fan yële dafa dugg ci lislaam. Benn tubaab bu jigéen fab kolam teg takk ba mu dëgër, ndeysaan. Journaliste ba laaj ko, waaw, mag mu toll ni yow, waaw, di dugg ci lii. Mu ne ko looloo ma ci tax a dugg. Ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa gis lislaam ba boo tiimee ceeb di lekk sax mu wax la noo koy defee. Mu ne lislaam booy naan kafe sax mu wax la noo koy naanee. Mu ne mu topp ma ba su may dugg ci kër gi mu wax ma nan lay def, su may génn noonu. Mu ne nag bi ma ci gën a marqué nag mooy mu ne ma sooy dugg ci salle de bain bi lii ngay wax, boo génnee lii ngay wax. Ma ne lii kay. Nee na waaye ma topp ko mu dem ba boo génnee àdduna nii lañ lay defal, sang la, sang la, jullee la, denc la, ñaanal la, te continuer di la ñaanal. Mu ne su ma dugg ci lii fu muy dugg? Waaw, réponse bu am solo ndeysaan, mel ni réponse su docteur Taha Hussein ba mu tontu woon ba mu ajee Màkka. Taha Hussein benn bindkat la ci al adabul arabi yi, te dëgër fit nag, lu ne bind na ko, lu ne bind na ko. Ba benn bis rek ñu seen ko Màkka, mu dem ca miixa ba armal, su mu yéreem yépp silmaxa la nag. Docteur Taha Hussein daal di armal, julli ñaar rakka ya, labbayka wu jëm ca Kaaba ga, àgg tawaaf, julli maqaam Ibrahim, naan sam-sam, dox Safa ak Marwa. Journaliste yi wër ko, hada anta? Journaliste yi wër ko, kii yow la? Mu ne waaw waaw, man la docteur Taha Hussein. Ayam li nga wax lépp yaa nekk fii? Mu ne waaw. Loolu de doy na waar. Mu ne ci yéen la doy waar, te waxtaan yu jërul sori. La ma doon wax du yéen laa doon tooñ, benn borom bu wax rabbul izzati wal jabaruti moom laa doon tooñ, su fekkee tooñ la. Léegi nag bàyyi leen maag moom te ngeen dem liggéeyi. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Gàddaay gi sallallahu alayhi wa sallam moo ne lépp am njàng la, te waa àdduna ñi fi doxal war nañ cee mën a jàng njàng mi ci nekk. Njàng mi mooy lan? Nim préparé gàddaay gi, nim ko doxale ba mu àggee Madina, na mu doxale ba xeex ya tàmbale, na mu doxale ba mu fa amee 10 at, na mu doxale ba mu ajee Màkk ba ñibbisi, na mu doxale. Gis nga loolu mbokk yi, ab état da koy soxla, ab ministère da koy soxla, ab direction da koy soxla. Maa ngi fàttaliku sunu mbokku Serigne Diouf, boroom kër la ci Zeynabou Sow, jiite benn agence bu assurance, je pense que noonu la, bu ma jumee mu jubbanti. Yi may wax nii naan yooyu dañ koy soxla, moom loolu daa doonoon yëg-yëgam. Mu woonu ca barab ba, woo agent ya fa nekk yépp, ñu toog waxtaan ci àqi nit ñi nekk ci barabu liggéeyukaay yi.
Ma ne kon gàddaay yonent bi ñëpp dañ ko soxla, ndax ni mu ko préparé, direction bu koy préparé say document doo tarxiis. Ni mu ko préparé, ministère buy sox topp buy préparé loolu say document doo tarxiis. Ni mu ko préparé, état buy préparé loolu say programme doo tarxiis. Ni mu ko préparé, assemblée bu doon préparé lu ay document am du tarxiis. Ni mu ko préparé, daayira buy préparé lu say document doo tarxiis. Ni mu ko préparé, tariqa buy préparé lu say document doo tarxiis. Laaj ko al mustarshiduuna wal mustarshidaati alladina yurshiduhumul murshid a Seex Muhammadul Mustafa. Yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, am na benn affaire bu ñuy teg boo xam ne keroog bi ñu ko seetaan yi nun ñëpp xam, wala boog nu bari ci nun xam nañ, mbaa man boo xam naa. Waaw, dana def benn montage ci benn TikTok. Waaw, al mustarshiduuna yépp nekk ci suuf, mu nekk ci étage ba, daal di solu, daal di génn rek, ñu monte ci haawa rasul, mu ne aw rekk nun ñëpp nu xam. Waaw, daal cee teg nag talaal badru ak yi ci aju wa yépp ndeysaan, ndax yooyu noo ko moom. Waaw, nun Sénégal yi noo ko moom, sunu wàll la. Waaye laaj ko xisbu tarqiya ndeysaan, préparé document. Moo tax gàddaay gi alayhi salaatu salaam ni mu ko préparé nun ñëpp la concerné. Ma wax la ko tey, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, danaay faral di dégg sunu mbokk mëla nekk ca Amérique, Chérif, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Saa bu duggee ci wax sa xalaat, dañuy indi exemple ci réew yi nga xam ne danoo waajal seen bopp tege ci yoon dem. Ndeysaan mu xër ci sunum réew tege ci yoon woowa dem. Malheureusement ñu ngi koy nuyu baax a baax Chérif. Waaw, day woote di waxtaan loolu. Mu am lu ko marqué lool nag, mooy Malaisie ni mu def ba génn ci crise mondiale bi amoon ci njiital Muhammad Mahathir. Gis nga kooku ñi seetaan Al Jazeera fukki jalsaak benn yam fa def te doon waxtaane ci réew ma ak na mu ko redressé, loolu ñu ko seetaan ñëpp naw nañ ko. Waaye la cay jiitu woon ca wax ja mooy bañ ko falee lañ ko fal te am ndomb ak tànk te sañ a wax. Daf ne waa réew ma, man dafa am benn xalaat bu ma am. Xalaat bi nag ku complexe doo ci bokk. Ñu ne xalaat ban? Mu ne daa am ku feeñ àdduna ku ñu wax Muhammad. Bu fekkee gëmu leen diinam jiit, li nuy bëgg ci sunum réew daf ci am lum ci doxal, mooy suqalim réew ci wàllu économie. Mu bëgg ñu bañ a complexe dem jëli loola. Ginnaaw ñi ngi jël xalaat yi Karl Marx, di jël xalaat yi Adam Smith, di jëm xalaat yi Paul Smith, di jël xalaat yi ñooñu, nan jël xalaatu kii te bañ a complexe. Waaye ba nu ko jëlee dañu ne coow tege ci yoon wa. Loolu la alayhi salaatu salaam indi. Mbokk yi, à suivre ëllëg, même heure, même fréquence ak Doxo Sylla. Jërë ngeen jëf. Maa ngi jéggalu sëriñ si nag, di jéggalu soxna yi, ndax kuy jéem lu mënut ña koy déglu ñooy njëkk a sonn. Ak suñu fa ko ca jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S nekk fii ci boo jéggee raay bi, tabarkalla. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.